On va parler un peu ci li nga xamante ni si moo daal nekk dette cachée bi nga xam ni depuis, mën na ni depuis septembre 2024 ba léegi ñu ngi ciy wax. Je vous rappelle justement li nga xamante ni si moo daal nekk l'évolution des faits, parce que wax ji ñu ngi ko njëkkoon wax daanaka bi nga xamante ni si ñoom ñu ngi doog a toog au pouvoir, mu nekk l'actuel régime. Moom Ousmane Sonko moo toogoon fële ca Diamniadio Sicap, def benn conférence de presse, yëkkati ay kàddu ne nguur gu Macky Sall ñoom dañoo falsifier li nga xamante ni si moo di dette bu Sénégal, waaye tamit dafa am li nga xamante dañoo falsifier li nga xamante ni moo daal di nekk les chiffres, waaye tamit dañoo rek daal di nëbb li nga xamante ni moo di ab bor. Loolee nag nekk ay kàddu yoo xamante ni si jur na tollé ci réseaux sociaux yi, daanaka même dans l'international, tous les médias on a parlé ci wàllu woowu noonu. Ñuy dem nag ba jëmm jamono ñu gis ne FMI téye na loxoom ci li nga xamante ne si moo daal di nekk Sénégal, donte ne am na ay discussions yoo xamante ne am na fi ci mois de juin, am na fi ci mois d'avril aussi, FMI ñëw nañ fi fii ci mois de août, waaye ba léegi nii gis nañ ni dara bougé fi. Ñu gisoon fi itam ay déclaration yoo xamante ni si c'est un peu virulent wala attaquant yoo xamante ni si premier ministre yëkkati woon na ko teg ko ci FMI. Xëy na moom waxoon na fi ay jamono FMI ak Banque mondiale mënuñoo doxal li nga xamante ni si moo di am réew. Je vous rappelle juste ses propos, parce que moom moo fa waxoon ne bis bu leen joxee li nga xamante ni si moo di réew mi, boobu mu ngi ci kujje gi, ci li ñuy njëkk a génn ci institution bokk na ci li nga xamante ni si moo daal nekk Banque mondiale ak li nga xamante ni si moo di FMI, parce que jàpp na ni yooyu institution dañuy daal di appauvrir li nga xamante ni si moo di am réew. Mais nag, venant au pouvoir, ils ont justement compris que ni le Sénégal ne peut pas se développer sans li nga xamante ni si moo nekk ces institutions là, mu ci mel ni FMI ak ñi nga xam ne moo di Banque mondiale, parce que lépp loo xamante daanaka moo daal nekk ci wàllu investissement, ñoom ñooy ñëw jàpp ci, bu ko defee mu daal di gën a mën a yomb ci li nga xamante ni si moo di réew mi. Alors cette dette cachée nag mu jur fi coow, occupé li nga xamante ni si moo di l'opinion publique. Bu njëkkoon, Abdourahmane Sarr moom moo wax ni cette dette bi nga xamante ni si publique est soutenable. Loolu na xam ne dama koy wax justement, c'est pour dalal ñi nga xamante ni si moo di xelu Sénégal yi nga xamante ni commencé woon noo tiit, parce que moom premier ministre li mu wax mooy que ni le pays est actuellement au quatrième sous-sol. Ñu toog ba ay jëmm jamono, le président Diomaye wax mu ni il n'y a plus de marge de manœuvre, les marges de manœuvre budgétaires n'existent quasiment plus. Ñu toogaat ba yàgg, le président de l'Assemblée nationale, le deuxième personnalité de l'État, mu ne matt gi dafa tooy, taal bu tàq nag fu ne lañ koy uppee, monsieur le président. Ñu toog ba yàgg, ki nga xamante ni si moom la ñu dénk këf ak réew mi, mooy ki nga xamante ni si moom mi moo di Cheikh Diba, le ministre du budget des finances, moom mi gaal gi fépp la bënne. Ngalla nag gaal gi dañoo bëgg koo sauver, parce que loolu moo tax ñu jox leen réew mi. Tey bu fi yooyu yëpp dajaloo ci ay déclaration, te li ñu ko yóbbee lenn rek la, mu nekk ay kàddu yoo nga xamante ni si ñoom l'actuel régime ñoo ko yëkkati woon, daal di accuser suñu administration de faussaire, accuser ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekkoon, ni ñoom dañoo daal di jox ñi nga xamante ni moo nekk ay chiffres erronés FMI, dañoo nax FMI, dañoo nax Banque mondiale, dañoo nax ñi nga xamante ni si ñoo di ay bailleurs, indi fi li nga xamante ni si moo daal di nekk ay dettes cachées, falsifier li nga xamante ni si moo nekk ay chiffres. Kon lii moo waral li nga xamante ni moo di coow li, lii moo waral actuellement notre économie est délabrée, lii moo waral actuellement le niveau de vie des Sénégalais est très faible. Lii moo nekk li nga xamante ni si moo di coow li. Depuis lors FMI mu ngi téye loxoom ci li nga xamante ni si moo di Sénégal. Alors cette économie là, les Sénégalais bëgg mooy ñu daal di koy relever. Cette économie, li ñu bëgg mooy ñu yëkkati ko, teg ko ci li nga xamante ni si moo di les bons rails, ñu ñëw teg fi li nga xamante ni moo di plan de redressement. Alors ce plan de redressement là, biñ ko commencé doxal, actuellement gis nañ njeextal yi nga xamante ni commencé na ko andi, parce que lu wax li nga xamante moo daal nekk mbirum taxation de mobile money. Loolu lépp, juste je vous rappelle li nga xamante moo daal nekk l'évolution des faits bala may ñëw justement ci li nga xamante ne si moo nekk dette cachée bi ak kàddu yi nga xamante ni si tey l'ancien président du Sénégal daal na ko ci indi ngir démentir, déconstruire lépp loo nga xamante ni si moo nekkoon ay kàddu yoo nga xamante ni si tey le premier ministre et son gouvernement ak ñi nga xamante si ñoo di ay àndandoom jël nañ ko teg ko, tegoon ko ci kaw ndoddam. Alors kon na ngeen xam ne depuis 2 avril bi nga xamante ni si moom l'ancien président du Sénégal génn réew ba tey, abordé wul benn question boo nga xamante ni si Jëme na ci li nga xamante ni si moo di réewum Sénégal, donte ni sax moom ñu ngi koy gis mu am benn rayonnement ci li nga xamante ni si moo daal di nekk à l'international. Ñu gis ko ci li nga xamante ni si moo nekk ay institution moo Ibrahim ak yeneen institution yoo xamante ni si ñu ngi ko ciy gis à l'international, di dem fi nga xamante ni si moo di Nations Unies, di fa def des discours de haut niveau. Ñu gis ñi nga xamante ni si ñoo di à l'étranger, l'international, ñoom ñëpp ñu di ko jël di ko xëccoo ngir bëgg koo teg ci ñi nga xamante ni si ñoo di wetam. Ñu gis aussi Macky Sall tey dëkkam ni nga xamante ni noonu lañ ko taxawoo, taxé ko de li nga xamante ni si moo di faussaire, accusé ko de criminel, accusé ko aussi de criminel, je vous dis, mu nekk li nga mu nekk, accusé ko de crime humanitaire, accusé ko aussi de crime li nga xamante ni si moo di économique. Si je vous parle de crime humanitaire, mooy li nga xamante xewoon na fi de 2021 à 2024, mu nekk les 80 personnes yi nga xamante ni si ñoom ñoo ko recensé ba ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñoom ñu ni Macky Sall moom moo ko rey. Kon loolu moo nekk crime humanitaire bi nga xamante ni si moom lañ ko jiiñ. Et si je vous parle de crime économique, mooy que ni chiffres yi nga xamante ni si nee nañu daf ko falsifié ak itam dette bi nga xamante ni si daf ko daal di nëbb. Kon loolu moom lañ ko accusé de crime économique. Mu nekk ay chef d'accusation yoo nga xamante ni si c'est grave, mu nekk itam loo xamante ni si c'est avéré, lu doy waar la. Te bu fekkente ni si dëggantaan am na, te li nga xamante ni si moo am, justice àtte ko ba leen leelu moo dëgg, Macky Sall dafa def ay crime humanitaire, def ay crime économique, te mu nekk dëgg, tooxu duna gi nga xamante ni moom lañ koy jiñ te ne dëgg la, bu fekkente ni si loolu am moo ko def ci réew mi, kon jar na nag Macky Sall, wax dëgg Yàlla, ñu jël ko àtte ko, bu fekkente ni si moo ko def, bien sûr. Mais nag tout ça, d'après Macky Sall, ce sont des accusations yoo xamante ni si dañ koo teg rek ci kaw ndoddam. Déjà moom keroog def na benn entretien, ñu gis posture bi nga xamante ni si amee na ko. Démb ñëwaat encore defaat beneen entretien. Tey nag dafa daal di ñëwaat nu mu gën a yaatoo, ubbi dënnam, ubbi xolam, wax ak ñi nga xamante ni si ñoo di askanu Sénégal, yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ni si moo dette cachée bi. Man bi ma déggee Macky Sall moom mu ni moom dafa am surprise ci li nga xamante ni si moom moo njëkk am surprise bi mu déggee ñuy wax li nga xamante moo nekk mbirum dette cachée, maanaam bor boo nga xamante ni si dañ ko rek daal di nëbb. Moom nee na moo daal di njëkk am surprise. Alors moom nag nee na ab dette cachée kenn mënu koo nëbb fi nga xamante ni si moo di réew bi. Déjà loolu mënta nekk, c'est impossible. Nga te c'est impossible mooy que ni déjà Sénégal bu lépp xaalis déjà day jaar fi nga xamante ni si moo daal di nekk Banque mondiale, mu nekk day jaar BCEAO, day jaar aussi Assemblée nationale, ñoom dañ ko yëg. Président de la République moom jëmoon daf ko yëg, kon présidence daf ko yëg, Cour des comptes aussi daf ko yëg, Cour suprême aussi daf ko yëg. Kon loolu naka la ab bor amee, bor bu ñu nëbb naka la amee, te moom président, moom mi nga xam ne moo nekk président de la République yëgu ko, ñi nga xamante ne si ñoo nekk Assemblée nationale dès lors yëguñu ko, ñi nga xamante ni si ñoo nekk Cour des comptes ñoom yëguñu ko, ñi nga xamante ni aussi ñoo nekk Cour suprême yëguñu ko. Te aussi ce qui est étrange mooy que ni na ngeen xam ne ginnaaw bi nga xamante ne si le chargé de communication bu FMI génnoon ni di wax ni ñi nga xamante ne si ñoo di nguur gi nañ leen jox ay preuves yi wane ni Macky Sall li moom dafa falsifier ay chiffres, dafa daal di am bor boo xamante daf ko nëbb, sinon ñoom duñu rek mën a doxal li nga xamante ni si moo daal di nekk, du ñu mën a décaisser koppar ngir réewum Sénégal, donte ni sax ñu ngi def li nga xamante ni si moo di ay waxtaan ci biir te pare nañu pour liggéey ak réew, mais nag à une seule condition, mooy que ni nguur gu Sénégal indi ay preuves ci li nga xamante ni si ñoom ñu le daal dinañ koy jiiñ l'administration sénégalaise de faussaire, nga xamante ni si ils ont mis à nu la République du Sénégal et ils ont accusé ñi nga xamante ni si mooy suñu administration que ni ñoom ay faussaires lañ. Léegi nag yooyu yëpp dajaloo fi, il va falloir ñoom ñu daal di leeral li nga xamante ni si moo di wax ji, bu ko defee fi mën a débloquer li nga xamante ni si moo di xaalis. Alors Macky Sall nag moom li ko jaaxal mooy que ni naka la fi loolu lépp amee te moom mi nga xamante ni si moo nekk le président de la République yëgu ko, ñi nga xamante ni si xëy na ñoom ñoo ko waroon fi muy jaar yëpp yëguñu ko. Alors ci loolu moom Macky Sall mu ne bi muy jógee ci réew mi, moom Cour des comptes di boppam daal di woon nay valider rapport bi nga xamante ni si defoon na ko. Alors ñoom aussi naka lañ ko mën a tuumaale ci rapport boo nga xamante ni si moom ci jëmmam moom moo ko commandé, mu nekk li nga xamante ni si moo nekk cet rapport de la Cour des comptes? Man nag je me demande entre Cour des comptes, c'est une question que je me pose et je suis bien claire, je pose une question entre Cour des comptes bi nga xamante ni si moom moo validé chiffres yi nga xamante ni si Macky Sall wax na ko, ak Cour des comptes bi nga xamante ni si moom moo génne rapport bi nga xamante ni si ñoom premier ministre daal di woon na koy commandité en février te mu daal di génn, ban Cour des comptes lañ ci war a gëm? Là aussi c'est une question que je me pose. Bu fekkente ni si Cour des comptes bi Ousmane Sonko bi ñoom bi Cour des comptes bi nga xamante ni si moo génne ay chiffres ci l'actuel régime, moom la ñu gën a war a gëm, moo avéré. Kon il faut justement aussi Teg baaraam ci li nga xamante si moo daal nekk la crédibilité de la Cour des comptes. Bu fekkente ni aussi itam Cour des comptes bu Macky Sall lañ war a gëm aussi, il faut aussi tamit ñu demander la crédibilité aussi de la Cour des comptes, parce que aussi mën ñoo comprendre benn Cour des comptes moo fi nekk, benn institution moo fi nekk, du ñaari Cour des comptes bu ci nekk ba ko génne li nga xamante ni si moo daan nekk ay chiffres yoo nga xamante ni si waroo. Te pourtant je pense que Cour des comptes normalement yenn chiffres yi la daal di war a génne, parce que moo nekk gestion des finances publiques de 2019 à 2024. Bu fekkente ni si nag Macky Sall ñoom validé woon nañ ko, ñu dikk ci Ousmane Sonko, ñu indiwaat yeneen chiffres là aussi, man je pense que nekk na ay mbir yoo xamante ni si ça nécessite vraiment li nga xamante ni moo daal nekk des réponses. Alors ci loolu ñu gis l'actuel ministre de l'Économie et du Plan, Abdourahmane Sarr. Moom bi Macky Sall daan décaissé xaalis bi, Macky Sall daan lépp fi la ko fekkoon, moom mu bokkoon ci nguur gu Macky Sall. Tey ji mu ñëw, ñu reconduire ko, mu bokkaat ci nguur gi, moom mu dikk weddi ay kàddu yu nga xamante ni si Macky Sall wax na ko. Là aussi je me demande aussi entre Abdourahmane Sarr bi nekkoon ci Macky Sall ak Abdourahmane Sarr bi, ban lañ ci war a gëm? Et aussi tamit, monsieur le ministre, naka nga ñu mën a jàppee ni Macky Sall da doon njuuj njaaj, Macky Sall faussaire la, Macky Sall dafa nax waa FMI, nga àndoon teeg moom, tey jii nga dikk nga bëgg a weddi li nga xamante ni si mi ngi ko doon wax? Là aussi, monsieur le ministre, je suis désolé, mais je ne vous comprends plus ci li nga xamante ni si moo nekk di xew. Te donc aussi wax dëgg Yàlla bëgg nañu li nga xamante ni si moo daal nekk ay éclaircissement ci wàll woowu. Bu fekkente ni si, monsieur le ministre, li nga expliqué noonu la demee, lan moo tax bi ngay nekk ci président Macky Sall génnoo woon dénoncé ko, wax ko ni ko kat Macky Sall dangaa daal di falsifier wala dangaa nëbb ab dette? Parce que nag vous étiez mieux placé, ndax da nga yëngu ci li nga xamante ni si moo daal di nekk ay chiffres, da nga yëngu ci li nga moo nekk économie itam, da ngaa jàng li nga xamante ni si moo di économie. Je pense pas nag cet changement de situation, qu'est-ce qui s'est passé entre temps, monsieur le ministre, ba nga amaat li nga xamante ni si moo daal di nekk bi lépp taxawaay? C'est juste des questions yoo nga xamante ni si justement dama koy daal di poser. Ba léegi nii affirmé wu ma, infirmé wu ma, je pose juste des questions. Bi topp mooy sa biir texte, dégg naa nga ni la dette est soutenable. Loolu nga ñu njëkkoon wax. Bu fekkente ni si la dette est soutenable kay, à quoi bon justement ngay jug di tontu Macky Sall? Je ne vois pas la pertinence justement de cette réplique bi nga xamante ni si jëmale nga ko ki nga xamante ni moo di en tant que citoyen. Je ne vois pas la pertinence de cette réplique bi nga xamante ni si jëmale nga ko ci ki nga xam ni moo di Macky Sall. Mais en tout cas li nga xam ne mën nañu ko jàpp ci dette cachée mooy que ni Macky Sall démonté na, faxas na, weddi na, ragg na boppam ci accusation yi nga xamante ni si nguur gi daal nañ ko ci kawam. Li des nag que ni mooy que ni yéen, comme yéen a ni Macky Sall dafa erroné, dafa njuuj njaaj, dafa nax waa FMI, vous n'avez qu'à justement indi des preuves. Actuellement la balle est dans le camp de l'actuel régime. Yóbbu leen li nga xamante ni si moo nekk ay preuves, bu ko defee FMI mën a ñëw débale ko li nga xamante ni si moo di xaalis, investisseurs sénégalais yi ñëw investisseurs yi, bu ko defee au moins ñu daal di mën a yëkkati li nga xamante ni si moo di l'économie. Parce que actuellement, au moins où on vous parle, au moins où on vous parle, na ngeen xam ne l'économie est à terre, le niveau de vie des Sénégalais est très faible, te actuellement dëkk bi dara doxul, lépp mu ngi ne kekk. Te comme ni ko président Diomaye waxee rek, il faut que FMI baral loxoom, bu ko defee au moins ñi nga xamante ñoo nekk des partenaires internationaux, ñi nga xamante ni si ñoo nekk des bailleurs, daal di mën a ñëw investir ci li nga xamante ni si moo di réew. Mais aussi tamit un pays où on enferme, où on ferme ñi nga xamante ni si moo nekk des hommes d'affaires, dans un pays où ñi nga xamante ni si ñoo nekk les hommes d'affaires ñu ci gudd gu ba setagul, est-ce que ñi nga xamante ni ñoo nekk les étrangers dina nangoo ñëw pour investir? Là aussi c'est des questions je me pose. Mais en tout cas na ngeen xam ne actuellement yéen a ci des. Li des mooy que ni comme Macky Sall setal na, yéen a ko tuumaal, setal na boppam. Li des nag mooy ngeen daal di yóbbu ay preuves ci FMI. Man nag li ma gëm en tant que citoyen Sénégal mooy que ni il n'y a pas de dette cachée et il n'y aura jamais de dette cachée, et vous ne te aussi du leen mës a am ay preuve ne dette cachée am na. Parce que li tax ma wax ko mooy, li tax ma wax ko ni mooy bu fekkonte ni si jàppal ngeen Macky Sall dara lu toy fa lu doy tarafatal ay ni, bu ngeen ci amee ay preuve naka ni ngeen ko bu yàgg. Parce que mun leen toog depuis un an ngeen di tuumaal Macky Sall.
Te amoo leen ay preuve. Man, je pense que vous n'avez pas de preuve pour accabler Macky Sall, vous n'avez pas de preuve justement pour jox ko FMI. Loolu moo waral mbir mi di traîner ba heure bi. Actuellement nag, les Sénégalais souffrent, te fi leen di xaar justement mooy que ni les urgences de l'heure, woyofal bi nga xamante mujjee naa doon disal, ngeen daal di koy gën a woyofal bu baax a baax. Essence bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi ko bàyyi woon ci 750 ba tey, ngeen gën ko wàññi au moins mu dem 500. Dundu gu cher bi nga xamante ni actuellement moo ngi fi justement, ngeen gën ko wàññi ba mu rek gën a mën a oyof ci ñi nga xamante ni si moo di Sénégalais. Merci beaucoup.